Tey Lufa OG mi ngi fii devant notre juste un caméra kese ñu dem. Waaw, man dama doon poser benn question: ndax muus dina lekk bulet wala du lekk bulet?
Muus?
Waaw.
Muus du lekk bulet de.
Muus du lekk bulet de?
Non.
Nga teg ko fan?
Ah, man de musuma gis muus bi lekk bulet.
Mosoo gis muus bi lekk bulet? Ok, yéen a ko déggandoo gars yi, ñu xooli keneen. Grand, sinon nag am jàmm, naka business yi? Ñun dañoo laaj ba xam muus dina lekk bulet wala du lekk bulet.
Muus dina lekk bulet wala du lekk bulet?
Waaw.
Ah, muus day lekk jën, mën na lekk bulet de.
Ah, day lekk Ndax bulet jën la.
jën, waaw. Dama ci jaaxal de lu muy ànd ak ñoom poobar ak ñoom kaani.
Waaw. Ah, kon yow muus day lekk bulet wala du lekk bulet?
En tout cas daal jën la te day lekk jën.
Te day lekk jën, waaye wóoru la ba xam day lekk bulet. Ah, man de si li ma yaakaar, muus du lekk bulet.
Li nga yaakaar yow?
Waaw.
Yaakaar naa day lekk bulet de.
Yaakaar nga ne day lekk bulet? Waaw, yéen a ko déggandoo, nee na day lekk bulet. Ñu xooli keneen. Salaam salaam.
Ça va bien.
Sinon nice.
Nice.
Cool nii. Dama doon laaj muus day lekk bulet wala du lekk bulet?
Muus da xam day lekk bulet.
Waaw.
Muus du lekk bulet.
Muus du lekk bulet?
Waaw.
Lu tax nga ni muus du lekk bulet?
Dama xam ne poobar beeg kaani bi.
Ah.
Caf ko boobu noonu lekk. Ah, xëy na mu déranger ko.
Moo koy déranger?
Waaw.
Ah, kon muus du lekk lu saf kaani daal?
Ah, gëwma mu lekk saf kaani.
Pourtant muus bu ëmb day bëgg lu saf de.
Ah bon? Baadu.
Waaw, gémmiñ gi day leer quoi. Ñoo ko déggandoo, ñu xooli keneen. Cool ni, yaa ngi am jaam. Dañ doon laajte ba xam muus day lekk bulet wala du lekk bulet. Lekk bulet. Ah.
Mais man.
Bulet wala du lekk bulet? Yow xoolal lekk.
Xoolal man.
Ah.
Man du ma dégg wolof bu baax.
Ah, yeah. Waaw, yeah. Monsieur, comment on a dit en français? Mange le poisson rond ou bien le mousse? Comment on a dit en français? Le mousse ou bien le souris? Le chat, le chat. C'est ça.
Le chat.
Waaw.
Mais c'est des boulettes.
Déedéet.
Oui.
Le chat mange du boulette. Ou bien?
Pas comme ça.
Ouais. Le chat mange du boulette ou bien?
Ou pas.
Ou pas?
Ce que tu vas dire par
Hein?
Le mousse ne mange pas de poulet.
Ne mange pas de boulette. Pourquoi il ne mange pas de boulette? Boulette, c'est poisson.
Parce qu'il n'a pas de. Il ne peut pas avaler.
Ah, yeah. Ok. Keneen. Merci le grand. Sinon grand bi, yaa ngi am jàmm. Sant ni. Waaw, ñun benn question lañ doon posé. Ndax muus dina lekk bulet wala? Waaw. Muus du lekk bulet. Lu tax muus du lekk bulet? Bëggul jën. Yàpp de ah. Waaw, ok la grand. Ñu xool nga ni mu yow mosoo gis muus bi lekk bulet. Ah, pour man de muus day lekk bulet, loolu laa yaakaar de. Waaw, ok, kon garaawul, ñu xooli keneen. Nee na salaam grand bi. Sinon yaa ngi am jàmm. Ñun daa am question bu ñu doon posé: ndax muus dina lekk bulet wala du lekk bulet?
Muus na lekk wala lekk bulet?
Waaw.
Ndax muus na lekk jën?
Muus daa mel ni day lekk jën.
Te jën du bulet.
Non, bulet dafa am ay poobar ak ay ñoom ñoom.
Ah, dafay lekk de moom.
Da kay lekk. Yow gis nga ko nii?
Man.
Ah.
Waaw, naa sama benn muus la lay dundee.
Xanaa boobu mbuus bu ëmb la, ndax gémmiñ ñi day lewet.
Non, gémmiñ gi lewetul de, dafa ëmb tamit.
Ah, daa bëgg bulet noonu rek lekk.
Daa bëgg bulet noonu, da ngay lekk.
Ah, yéen a ko déggal seen bopp, ñu xooli keneen.